بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Aljuma 1 fan ci weeru safar, tolloo ak 18 ci weeru août atum 2023, ci la comité bi yor liggéey bii di le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul teeru ñaari candidat yi bàyyi ko ca bitim réew. Kenn ki bàyyi ko ca Maroc, ki ci des bàyyi ko ca Turquie. Ñu ñëw nag ngir bokk ci jongante bii di le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñoom nag ñi ngi yegsi ci dëkk bu sell bii di Touba lu tàmbalee 5 waxtu jàpp 6 waxtu. Ci lañu yegsi ci kër Seexul Xadim gi ci Daaru Marnaan, nekk ci wetu garage bu njëkk ba. Bi ñu yegsee nag, kuréel gi daal nañ leen di gàttandu, nuyonte ak ñoom, saafonte ak ñoom, dalal leen ak jàmm ci kër Seexul Xadim gi nekk ci Daaru Marnaan. Bi nag mooy bu njëkk doomu Asie di doomu Turki bi bokk ci li nga xamante ni moom mooy le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ginnaaw daaw bi ñu ko amalee te doomu Burkina Faso bi bokkoon ci déndu Afrique. Ñoom nag bi ñu ñëwee, waxtaan nan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi laataa ñuy ànd ak ñoom di leen dalal ci biir dalukaay yi nga xamante ni ay dalukaay yu mucc ayib la, te bàyyi leen ko ngir ñoom gan ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko bitim réew te ngir ñëw jongante jongante boo xamante ni àdduna wërngal këpp ñoom ñoo ci bokk. Le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dalal na gan ñi ci ndiital ki nga xamante ni moom moo di Serigne Jili Abdou Khadir Niang ak Serigne Fallou Seck, waaye tamit Serigne Abdou Karim Niang mi nga xamante ni moo leen jële ji woon ca Ndakaaru indi dalal leen. Ñoom nag bi ñu yegsee, toog nan jàmmasante ak kilifa yi, waaye niki noonu tamit waxtaan ak ñoom ci dëkk bii di Touba, waaye niki noonu tamit waxtaan ak ñoom waxtaan wu yaatu ci Sénégal ba ci sax njàngalem Seexul Xadim, waaye niki noonu tamit ak lépp loo xamante ni moo jëm ci màggal gi nga xamante ni le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa bokk ci biir.
لكم النجاح والعافية. نحن مسرورين بقدومكم وبمشاركتكم لهذه الجائزة المباركة.
جزاكم الله خيرا.
أنتم في أهلكم وفي بلدكم.
شكرا.
نحن مسرورين بهذا اللقاء المبارك.
جزاكم الله خيرا.
إن شاء الله.
لنا الشرف بأن زرناكم وقدمنا إليكم، الحمد لله.
إن شاء الله ممكن تستطيع.
المحطة بالنسبة لمحطة دكار كانت جيدة؟ بالنسبة لمحطة دكار يعني.
ما عندكم أي مشكلة هناك؟
لا لا لا، أبدا، الأمور كلها ميسرة ما شاء الله، الحمد لله.
تمام.
يبدو أنك وصلت اليوم.
أنا وصلت اليوم، نعم وصلت، نعم. وقع التأخر في موعد الطائرة، وقع تأخر. كان الأصل أن الإقلاع سيكون في 9:30، وتأخرنا إلى 12:45.
9:30. تأخر خير علي.
اجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.